أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد المبعوث بالحق رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله عن جميع المقربين وتابعيهم من أصحاب اليمين من الأولين والآخرين، وجزى الله عن الشيخ الحاج مالكا رضي الله عنه وعن جميع مشايخه وآبائه وأولاده وخلفائه وأتباعهم، وعدنا الله منهم وجعلنا مختفين آثارهم ما دمنا في قيد الحياة، وقلد ذلك في الأبناء والأحفاد بعدنا إلى يوم البعث. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Nuyu moom matale na, waaye dina am jagle. Ñu ngi koy jagle awlaadu malikin yépp, di ko teg ci sunu loxoy sang yii nga xam ni seen mbaax la ñu jiite leen ni ñu wax leen. Alaaji Amadou ñu leen jàngal, man njabootu Maodo alxaaji sama baay ma leen jàngal, moo ma ni hum saadatun hum anjumun liman ixtada. Sama baay daf ma ni ñoom ñépp sang la, ku ci nekk biddéew nga bu mën a gidde ki nga xam ni kii roy na la. Walam talqa minhum waaxidan gayra daarikin maqaaman fuxuulul aarifina tawaqafu an idraakihi. Mu ni doo gis ci njabootu kenn, njabootu Maodo kenn teddu kooka nga ca gis àgg na ci maqaama boo xam ni ñi nga jàppe ku yi nit Yàlla yi gàtt nañu, mënuñ fa àgg, mënuñ koo xam, te lu nit xamul du ko convoité. Hum qaadatun lil masaliki. Mu ni yoon yi ñuy jaar pour àgg ci Yàlla, boo bëggee gis guide yi nga xam ni ñoo la ciy teg nga àgg, nee na na nga gis njabootuk Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu. Kon Yàlla nañ leen Yàlla fayal yiw. Ñu teg nuyu bi ci loxo sunu kilifa gii di Cheikh Ahmed Tidiane Mouhamadul Mansour, di kilifa sama sëriñ. Waaw, donte sama sëriñ ñëwul tey, moom mooy kilifa, kon moom ak yilif. Mu yéegalal man nuyoo beeg ziyaare bi ci jamii awlaad Malik yi féete kaw, wàcce ko ci yi féete suuf, ba yéen ñëpp ngeen bokk ci thème bi muy juhdu Seydil Xaaji Malik ak itinaauhu ci alquran. Ndono la ci moom lu mu donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga donte wal mujizaatu lahu taadaaduha abasun, day yëgle ni mujiza ya bari nañu lool, waaye ku nekk xam nañ ni Seydina Muhammad ma kaana yaatani bil mujizaat kama kaana yaatani bi dalika ixwatuhu min al anbiyaai qabla. Yonent bi kéemaan du woon problème am, la doon yitteem bi ci gën a rëy mooy ilaau kalimatillahi lati hiya al ulya, fexe ba yëkkati kaddu Yàlla googu di alquran. Moo tax Cheikh na Tijaani Maktuum bind ni lam yati rasulu sallallahu alayhi wa sallam illa li ilaai kalimatillahi allati sawfa yajidu fiha al insanu al ayati al bayinat. Ndax la ca nekk ci kéemaan nëbbatu moo ëpp kéemaani yonent yi, ndax ku ko jàng yow ku ci nekk fard bu ci nekk di ciy gis kéemaani boppam, te kéemaan yooyu mënula ñàkk nag, ndax nit dafa am lu ko Yàlla sant, mooy gëm ko. Gëm nag Fuaad a koy def, te fuaad ñaari bët la am yu muy xoolee, mooy al aqlu ak al qalbu. Moo tax maa kazabal fuaadu maa raa, ak as sam'u bi nga xam ni du sam'ul uznu, al uznul waa'iya mooy wax ak yow nga dégg ko. Wa ta'iyaha uzunun waa'iya. Ayat yooyu nga xam ni bu la sa xol ne waaw, li tax nga gëm fan nga ko teg, wala sa xel laaj la ko, boo delloo ci alquran gis la tax nga gëm ak lu ko dëgëral. Kon jullit yaltazimu alquran wa tartila kama yaltazimu almasixiyu almujiza. Boo demee ci diiney masiix yi, le miracle la ñuy topp, moom la ñuy xool. Fu ñu gis miracle rek ni foofa la. Jullit nag li muy xool mooy li muy dégg ci alquran, ndax alquran wa tartil lien la horizontal ak vertical. Bu vertical bi mooy ruuxu tarabuti bayna al muslimina fi l aalami amatan. Fu ñu ko jànge rek yow nga dégg ni kii koy jàng sa mbokk la, moo xam Indonésie la wala Malaisie la wala ki koy jàng ak njàngin ba xiraat yi bu mu ci jàng buy bees ci yow sax da nga naan i ndekete bii am na, déglu ko xam ni alquran dinañ ko jànge nii, mais doo ko rejeté mu ko fekk ku ko xam, ku ko jàng, ku mu nga taxaw déglu ko. Kon taraabut am na bayna al bashar wa bihi irtibaatuhum, al irtibaatu baynahum wa bayna al maliki al ghaffar. Lien bi nit ñi am mu yeewe leen ci alquran. Alquran ni mu yeewee jullit yi ci suuf si, amul lenn lu leen yeewee noonu. Na am jàkka dina leen yeewee ndax ma annal masajida lillahi, waaye danga fay dem. Mais alquran fu ñu ko jànge nga yëg ni sa mbokk ko jàng, bu paree nga ni sadaqallahu alazim. Kon liyee na jullit yépp, te jullit yi it lien bi ñu bëgg a am seen diggante ak almalikul xafaar ci alquran lay jaar. Ni mu leen liyee la leen liyee seen borom mi nga xam ne mooy jéggale. Bala nga koo xam nga koy jàng, te bi nga koy jàng nga dugg ci moom. Fa inna al kayfiyata al jadabata allati tatajalla biha hadihi al kalimatu al adimatu nadir, daa am attraction bu muy def ci yow, xëcc gu mu lay xëcc moom alquran, boo xam ni bii kaddu gii nga xam ni yaa ngi koy jàng wala nga koy déglu mu lay attiré, amul leneen lu ni mel. Nga ci am ashuurul wuddi mu koy jëmbat ci sa nafs, ngay am sentiment d'affection ak sopp ko mu koy jëmbat ci sa bakkan. Wal quwwatu almaanawiyatu allati tuzawwiduhu biha. Alquran dong ngay jàng yokk yëg une force bu dolli ko ci yow, boo xam ne bii mënoo ni lii la nag, c'est abstrait, mais yëg nga ni jox na la doole joo xam ni mën ngaa song loo xam ni bu dul woon alquran ji doo ko song. Salaamun ala nuuhin fil alamin inna kadalika najzi al muhsinin. Gis nga chauffeur su ndaw si gëm alquran, bu ñu ko jàngee lu leen neex la ñuy daw, ndax xuwa maanawiya bi mu leen di jox. Nee na loolu mooy al mujiza bi nekk ci alquran, bi nga xam ni moo la yëgal ni risaala sayidina Muhammad kat dëgg la. Woote bi muy woote it mook ñi ko donnu xaqiqa la, la mahida anha. Qul law kaana albaxru midaadan li kalimaati rabbi la nafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walaw jinna bi mislihi madada. Xamoo ni nga jàng ko foog ni jeexal nga ko, kenn du ko jeexal. Laha maanin ka mawjil baxri fi madadin.
Du jeex mukk, ndax saa boo jàngee ba ni lii la, beneen maanaa ñëwaat, ndax waxyu la. Waxyu day am lu ko caractériser, mooy ci waxyu danga ci am possibilité di am dialogue ak borom waxyu bi, dialogue bu perpétuel boo xam ni bii du dog mukk, xiwaar mustamirra waaye mutatawwira. Li mu waxanteeg yow tey ci aaya bi, bu ëllëgee boo ko xoolaatee aaya bi mu waxaat la ci leneen. Bu ko defee boo sooboo ci xiwaar boobu nag, moom Alquran mu participer ci nan lay former sa personnalité. Waaye xelum doomu aadama nag mooy dajale loolu, peeg ko, di jël maanaa aaya yi di ko dëppaleeg li nga xam ni mooy addinaam, li ko ci jagal ak li ko ci yéwénal ci jamono ju mu mën a doon nag. Ci jamono jooju ngay jànge Alquran, di ci yëg, di ci gis, di jëfe li nga gis ak li ngay yëg, ca ngay amee yow doom aadama ji jàng Alquran quwwatul irada, da ngay am force de décision ba looy décider ci jële la ci day jafe, ndax base bi tax nga décider ko Alquran la ko wan. Ca ngay jëlee kattanu cofeel ba ka nga sopp te Alquran wan la ko, kenn dootu la détourné ci moom. Ca ngay jëlee aussi force de compréhension ba yenn saa yi nit ñëw indi wax ni lii laa ci dégg, yàgg gi nga yàgg ak Alquran, nga ni ko mu ne de dégg naa ci nangam, mun la wax nga dëgg de, loolu la de. Inna alqurana mooy loolu.
القرآن هو الميزان تعرف منه ما حويت من الأشواق والسلام.
عليهم أجمعين سلام ربنا دائما عام.
يا رسول الله تعظيمه والتذاذ حين تذكر حب القرآن وأصحاب له
مولودين على نبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما عام.
Serigne Cheikh Samameen إن القرآن هو الميزان تعرف منه ما حويت من الأشواق والسلام.
Xaaj radiyallahu taala anhu, yal nañ ko Yàlla fayal ak a xiir njabootam gi ci Alquran, juhdam ci Alquran ak itinaa am ci Alquran moo waral ci li réalité, li concret. Mag ñi kañu laata tafsirloo dañ la naan sa ijaaza. Ijaaza yi turu Alxaaji Malik tëj ci Sénégal ca ba ñuy tafsiré noonu laa wax de, waxuma léegi nga xam ni gaa yi ñi ñu wax ustaas yi ku ci nekk yaa naan maa lay tafsiral, waxuma boobu. Ba nit ñi di jàng bëgg a dégg Alquran, di fekk ku ko jàng matal ko, ñu bëgg ko jàng ci moom, dañu daan wax an sa ijaaza. Ijaaza yi Maodo tëj ci Sénégal, ñañu jàngal ku ko fi jële woon tafsirul Quran bu dëggu jóge fi, loolooy xaqiiqa. Du njabootam rekk la ko yamale, ñépp nag. Man kenn laa ci xam koo xam ni wóor na ma ni Maodo ko tafsiral, moom li mu tafsiral kenn xamul nu mu toll, muy Sëriñ Birahim Diop. Boo demee Kokki, boo demee Kokki Taalibe Sëriñ Birahim Diop moo tafsiral borom Kokki. Waxuma Sëriñ Birahim direct de, taalibeem. Tafsir yi ngay dégg nit ñi xëy tudd tafsir yépp, moo doo leen tafsiral, ñu tuddee leen tafsir. Ah, tafsir xam ngeen ñépp laa la wax. Mu bàyyi fa ñooña di tafsiral ñeneen, ñooña di tafsiral ñeneen. Man quatrième génération laa ci. Mansour Diouf ma tafsiral, Amadou Wade ko tafsiral, Serigne Birahim Diop ko tafsiral, Alxaaji Malick ko tafsiral. Ñooñu li ñu jàngale ci nit tafsiral leen, kenn xamul nu mu toll. Waaye loolu li ci kaw la, daa yemul foofa, daa def dafa am dégg moom Maodo. Yonent bi daf ni inna hada diina badaa gariban wa sa yaudu gariban kama bada fa tuuba lil guraba. Mu gëm ko ba ni ilahiya faj'al ahlana ahla gurbatin. Kon gëm na ko. Waaye lu tax mu wax ko moo di da koo xam ni ci sunu jamono jii la awdu diini ilal gurbati di concret. Moo tax ba muy wax la xëy na zamanan ja dugal ñu ca naaja, du mook ña mu nekkaloon, mook ñun ñii la, ndax jamono jooja kaanu yubaluuna safwatan, waaye ñun léegi ñooy ñi nga xam ni laqina zamanan la yubaluuna safwatan wa ma hamuhum illa tiwaalu binaa'i. Moo doon nee na dama dajeeg, danoo dajeeg nu danoo dajeeg jamono joo xam ni kenn faaleetul lu sell ak lu set, ndax nit ñépp seen yitte mooy tabax ay immeuble yu jëm kaw. Zamana tumuuxil ayni duna qanaatin wa ma diinuhum illa ixtiyaazu sarai. Sunu jamono mu ni jamono joo xam ni bët yépp avidité, cupidité tax na ñu fëq, xoolatuñu lu dul lu ñu accumuler bien, duna xanaatin, kenn doylootu ci. Wama diinuhum, jikko yi ñépp ci dajaloo nekk ci, illaa du lu dul ixtiyaazu saraay, dajale alal rek, accumulation. Moo doo ko wax. Ba mu constaté loolu, mu waajal njaboot gi ni leen gëm leen ni àgg nañu ca fa nga xam ni fa la diine delloo ilaa gurbatihi. Mu ni ca nicmatu afil jaani inna zunuba al yawma kal amtaari wa innama baxru zunubi qad tama. Sax la wax. Mu ni xam leen ni léegi sunu jamono boobu moom ñun la, nee na bàkkaar yi bu doon géej sàmbaraax na, wa azumat amwaajuhu wartakama, te duus yu ngand la yore te dañoo tegloo, wa kulluna anil xuruji qad ajaz. Mu ni ñun ñépp bu ñu dëggoo xam ni mënuñu cee mucc, kenn mën la génn ci bàkkaar yi, xayru sadiqin waasilin aw man nahaz. Nee na ko àggul ci maqaamu siddiqiya wala nga jige ko rek yaa ngi ci biir. Mu door a indi ca neema ba, mën na am bu ñu dajewaatee ci neema, waaye tey alquran la ñuy wax. Ba mu constaté loolu la ni naa xiir sama njaboot ci alquran, ndax nuur la, huda la, buñ ci nekkee dinañu am leer, dinañu gindeeku. Moo tax boo demee maa ngi basé wu ci kifayatu raxibiina, mu bind ca ndeysaan ni attariixu la yakunu maqbulan illa ida jucila madaaruhu alkitaabu wa sunna. Mu ni tariixa benn duñ ko nangu bu dul dafay gravité autour de téereb Yàlla bi ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu waxee loolu, def na ay banqaas yu mu ci teg di yëgle Ni jamono ji ñu nekk, fitna yi ci ñëw am na nu ñu mën a defe te génne ko, mais mu teg ko ca la yonent ba wax. Seydina Aliyun moo ni: ala innaha satakunu fitna. Seydina Aliyun nee na yonent bi la toogal mu wax ko lii, Maodo bindal ñu ko pour suñ njaboot gi it ñu yëg ni lii kat am na, da ko fee bind bàyyi. Mu ne ala innaha satakunu fitna, mu ni fitnaa ngi ñëw, ndax diine ji bu ñu demee ba aada ila gurbatihi l ula, fitna am na ci ñi gëm. Xamoo ne am na benn aaya ci alquran, al yawma akmaltu lakum diinakum, ñun ñi fi teew kenn bokk ca. Al muqarrabina min al awwalina ko moomoon. Waaw, ba ñu demee wa atmamtu alaykum ni'mati, ñun Yàlla def ni tey matalal naa leen seen diine. Diine bu matee mbon du amati, bu fi mbon gi ëppee diine ji matatul. Am déet? Bu ñu demee ba ñëpp constaté ni diine ji mbon gi bari na fi léegi, kan mooy waxati ni diine ji mat na? Bëgg tiitarooy tax nga koy woote woo, mooy amul. Akmaltu lakum diinakum lil xuruuni al arbaati al ula, ñooña yonenti waxoon ni seen ginnaaw nag moom ñooña daal la yonenti la woon ni xayrul xuruuni lañu. Ñoom ñoo moom ak ñooy al muqarrabuuna min al awwalin. Biñ fi jógee asxaabul yamini min al awwalina ak al muqarrabina min al axirina ñoo bokk atmamtu alaykum nicmati, ndax ñële mataloon nañu islam, iman, ihsan, waaye ihsan ginnaaw 4 siècles yi la dem. Diine ji islam ak iman rek des fi. Yàlla ni baax na, atmamtu alaykum nicmati, jàpp leen ci. 10 siècles après loola muy sunu jamono, iman dem, islam rek des fi. Yàlla ni góorgóorlu leen ci, donte gàcce la neex na gaa yi. Raditu lakumul islaama diina, mooy ni bu ngeen matalee islam ma jàppe ko comme ku am diine ju mat. Te ak diinu nag di salaasa, arkaan yi ñett la woon. Bu ñu demee ba ñu d'accord ci boo amee benn bi ñu jàppe ni am nga ñett yi, ki lay contrôler baax ci yow rek. Raditu lakumul islaama diina nag ci lañu toll. Fitna ja mooy sa takkuunu fitna ji yonent bi waxoon. Aliyun ni ko mal maxraju minha ya rasulallah? Waaw, bu ñu demee ba fitna bi ñëw nan lañ ciy génne? Mu ni kitaabullah. Looloo tax moo do xiir ñu ci bëgg ñu am maxraj, ndax yonent bi moo ne woon kitaabullahi mooy maxraj bi bu fitna ñëwee, ndax fiihi naba'u ma qablakum. Bu ngeen bëggee am information ñi leen jiitu woon, xool leen ko ci téere bi gis ko. Wa xabaru ma ba'dakum, bu ngeen bëggee xam le futur nan la ñuy demee, xool leen ko ci. Fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wa tabau shahawaati fa sawfa yulqawna gayya. Ñëwaguñu xamoo, mais alquran ak ñuy yëgal ni dinañ ñëw. Ñu ngi toll ci xalfun warisul kitaaba yaxuzuuna arada hada al adna wa yaquluuna sa yuxfaru lana wa in yatihim aradun misluhu yaxuzuhu. Mooy jamono ji. Boo dëggoo nag doo da nga koy xool ci sa xol rek ni mu li am li mu alim wax kat dëgg la, mooy dëgg. Yàlla def ni wallazi awxaynaa ilayka min alkitaabi huwa alxaq musaddiqan lima bayna yadayhi inna Allaha bi ibadihi la xabirun basir summa awrasna alkitaaba alladina stafayna min ibadina. Mu dare mu doole ci ñun ni fa minhum zalimun li nafsihi, mooy ñi dese lislaam rek. Wa minhum muxtasidun, muy yéeg, mooy ña dese woon islaam ak iman.
Wa minhum saabiqun bil xayraati bi idnillahi, mooy ña amoon islaam ak imaan ak ihsaan. Yéegal ko comme ni mu yéegale bi muy indi diine ji. Laysa ala alladina amanu wa amilu salihati junahun fi ma taimu ida mattaqaw wa amanu wa amilu salihati. Islaam la. Ida mattaqawi shirka wa amanu mooy wa nataxu bi kalimati shahadatayni, wa amilu salihati mooy wa aqaamu salata wa atu zakata wa saamu ramadana wa hajjul bayta in istataau. Loolu islaam la, mais diine ji yamu fa, ndax summa la Yàlla teg ci loolu, te summa li tartibi bin fisaalin. Kon bu jëkk biñ koy indi, Yàlla yonent bi dafa obligé saxaaba yi ba ñu am islaam, mu door leen a indil iman, ndax summa lañ ko wax. Summa taxaw wa amano. Ittaqaw boobu mooy lan? Al lañu leen tere, al mahzurat wal muharramat, wa amanu, fa la iman ñëwee. Summa ca tegu. Te ne fii ci daara ji la ñu jàngale ni summa moom li tartibi bin fisaalin, da ngay jeexal bu jëkk bi door ko indi. Ittaqaw bu ñetteel bi mooy ma la ba'sa bihi xawfan min al wuqu'i fi ma bihi ba'sun, mooy la leen daganoon sax buñ ci jëlee li ñu soxla, la ca des ittaqaw dañ koy teet ngir keneen ku ko soxla mën koo jëfandikoo. Wa ahsanu wallahu yuhibbul muhsinin. Noonu mu ko teg lee woon bi muy apprécier, bi muy wax qualité yi nit ñi it noonu la wax. Fa minhum zalimun li nafsihi la jëkk a wax, te azzalim li nafsihi mooy ñi dem ba donnu téere bi, mais yaxuzuuna arada hada al adna. Yàlla donn loo leen téere bi te wutuñ ci Yàlla, àddina rek lañ ciy wax, lañ ciy wut. Boo leen ne déet, kenn daa wuti wut àddina, sa yaquluuna sa yuxfaru lana, ñu ni garaawul, Yàlla dinañu jéggal. Wa in yatihim aradun misluhu yaxuzuhu. Koo ci joxoon àddina li ci alal yépp, nga multiplier ko par deux jox ko ko it, mun la mën naa koo gérer. Alam yuxaz alayhi misaqul kitaabi an laa yaqulu ala Allahi illa alxaqa. Yàlla bala laa jàngal téere bi day am pacte bu mu signé ak yow, moo di ne di nga wax dëgg gi quoi qu'il en soit. Wa darasu ma fihi, te gaa yi jàng nañ ko ba xam ko. Wa daarul axiratu xayrun lilladina yattaquuna afala taqiluun. Waaye Yàlla teg ca ni buñ fa àggee ak nu mu miti miti, walladina yumassikuuna bil kitaabi wa aqaamu salaata inna la nudiicu ajra al muslihin. Bu ko defee Seydil Haaj radiyallahu taala anhu, waxu yonent bi de lay nittali bu mu ñu jàngal, mu ni fitna dina am. Nee na Aliyun ni ko nan lañ ciy génne? Mu ni ko kitaabullahi, ndax fiihi naba'u ma qablakum wa xabru ma baadakum wa xukmu ma baynakum. Mu ni huwa al faslu laysa bil hazli, alquran. Mu ni liy wax ji teqale dëgg ak fen te caaxaan amu ci, luy niroog mbóorante amu ci, mooy alquran. Man tarakahu min jabbaarin qasamahu llah. Nee na bu dee rëy loo tax nga bàyyi ko fi, Yàlla moñaxe la. Wa man ibtaxa al huda min gayrihi adallahu llah. Ku ne da ngay wut orientation njub bàyyi fi alquran, Yàlla da lay réeral. Wa huwa hablullahi almatin, mooy buumuk Yàlla gu dëgër gi. Wa zikrul hakim, mooy liy fàttale Yàlla li nga xam ne lu xereñe la. Wa siraatul mustaqim, mooy yoon wu coow warlu wi jëm ci borom bi. Mu ne alquran yéen nit ñi yéen a ko xamul. Yonent tey wax ne mu ni jinne yi ne na laa taziqu bihi l ahwa la jëkk a wax. Gis nga topp sa bànneex ba jeng ba wax ni lii alquran la te du alquran, jamono koy weddi. Boo ko waxee rek nit ñépp lay mere ni da ngay fen, sa bakken nga topp. Wala taltabisu bihi l alsina, làmmiñ it ak lu mu mën a wax, mën a wax, mën a wax, am éloquence, mënula jaxasoog alquran ba wax lu ñu ne éloquence bi niroo na ak alquran. Wala yashbau bihi l ulama, gis nga jàngkat yi am xam-xam du ñu suur ci alquran.
Man Papa Ndiaye mii xam na ni yàgg na ma ñu daje, ma won ko benn kaye, mun ma: "Cheikh, lii?" Mu ne ko: "Man de nii lay jànge alxuraan. Bu may waqaf damay teg kaye bu bees ci sama wet, di déglu aaya yi liñ may wax. Aaya bu ma wax dara ma crocheté ko, bind ko, bind aaya ba, jàng aaya bi, mokkal aaya bi. Moo tax bu may wax ñu foog ni mokkal naa alxuraan, walaay mokkaluma ko, wàcc ma sax, mais dama koy jàng ba tey. Bu yenn saa yi benn baat lay xool ci alxuraan, inzal ak tanzil lay seet ci alxuraan. Aaya bu am inzal ma teg, aaya bu am tanzil ma teg, ba xam ni ndekete inzal ak tanzil bokkuñu.
وأحكمت فصلت آيات كلمات حارت الأحلام لشوم.
Noonu la ko Yàlla bindee.
مودني وصليا يا إلهي وديا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
موضوع جيم الألوف لها بالخلق معجزة، جيم الألوف لها بالخلق معجزة، أما القرآن فقالوا دون.
مودني وصليا يا إلهي وزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
موضوعنا جيم الألوف لها بالخلق معجزة، أما القرآن فقالوا فيه عبد
جزة، هدى مالك وصليا يا إلهي وزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
أبدا
Alquran moom laa tanqadi ajaibuhu, kéemaan yi ci nekk du jeex mukk. Yenn saa yi nga dajeeg benn mag mu won la ci alquran, yow mi jàng ba nga xam ni mën nga i'raab beeg tafsir yi, moom du ca xam lu dul loola, mais bu la ko wonee rek nga yëg ni ndekete dangaa war a dalewaat, ndax moom côté ba mu cee xamee du jige sax ak yow la nga jële ci daara ji, te moo ne bu la koy wax nga xam ni dëgg la de, ci kéemaani alquran la. Moo tax lam tantahil jinnu iz sami'athu hatta qaalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushdi fa amanna bi. Kuy jommale ba jommal jinne fa la jommale yam, te alquran ji daa jommal jinne yi ba ko jinne yi dégloo dañoo ni inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushdi fa amanna bi. Ñun de dégg nañu alquran ju yéeme te wóor nañu ne du gindee lu dul ci njub, moo tax ñu gëm ko. Yonent nee na man qaala bihi sadax. Gis nga ki nga xam ni bu waxee kenn amul loo cay teg lu dul wax nga dëgg, mooy kiy wax alquran. Moom bu dee sa argument alquran la rek wax nga dëgg. Wa man amila bihi rachad, bu dee li nga jëf yaa ngi ko basé wu ci li alquran orienté, yaa ngi tegu ci njub. Wa man xakama bihi adal, kuy atte ay nit ni leen nii la ndax alquran nii la wax, yow yaa mandu. Wa man daa ilayhi hada ila siratin mustaqim, te képp ku woo nit ñi jëme leen ci alquran nag, ne la wóor ni gindi nga nit ñi jëme leen ci siratin mustaqim. Xadis boobu yonent wax Ci lan mooy valeuru alquran. Maodo dañu ko indil ngir ñu xam lan mooy valeuru alquran. Mu indil ñu benn xadiis it buy yëgle ni bu yonent amee xalifa, xalifaam ci ñun alquran la ak sunnaam. Zeyd Ibnu Arqam moo ni yonent bi moo ni inni taarikun fiikum, dinaa bàyyi fi yéen maa ngi leen di bàyyeeg loo xam ni in tamassaktum bihi, bu ngeen ci ngoyee jàpp ci, lan tadillu abadan. Maodo bëggul ñu sànku gaay, moo tax bi hëd yi nabi yu wajjihuna, moo tax ñu nit bi hëd i rasuli nu wajjihu. Ma ni gaa yi noon ngi fu ñu ko jële du ñun, nu wajjihu ji ci sunu tam bi du ñun, Maodo yu wajjihu, waaye ginnaaw moo ni woon laqi naa dugal ñu ci, ñu nit bu ñuy def taw ji ñu ni nu wajjihu, ndax ba mu naan laqi naa du woon moom, ñun la ci jublu woon. Kon sunu nu wajjihu ji it ci ngi yoonam la ñuy nekkee nu wajjihul ajyala. Mu ni ñaar yooyu mooy leen, mu ni kitaabullahi bi ci jëkk mooy téereb Yàlla bi, ndax mooy buumu Yàlla gu dëgër gi ñu tàllale mu jóge asamaan jëm ci suuf. Neewoon naa la dialogue vertical bi diggante mbindeef meeg Yàlla, ruuxu tarabut boobule diggante alquran a koy indi. Mu teg ca wa itrati, mu ne ak sama ahlu bayti nag. Moo tax loolu ñu donn loo ñu ko fii, ba ku ñëw ni ñu ci ahlu bayti rasul la bokk rek ñu fonk ko, ndax fonk gi boroom xadra bi fonkoon ahli bayti, yal nañ ko Yàlla fayal yiw. Am na xadis boo xam ni moo doon koy indi di ci nittali yow mi fonk alquran, defoon ko muy sa lépp ba tax amoo woon daray àddina lu ñu mën a xam, amoo woon lu dul alquran. Mu ne boo ñëwee alquran yawmal qiyam, Yàlla da lay dëppal, da lay tegal ci sa bopp ndëppal leer, mooy couronne leer, couronne boo xam ni élément yi ko composé, bu ci nekk élément yi ko composé 70,000 élément lay doon. Amu ci benn élément ci élément yi composé loolu te du yaaxuuta bu xonq nga ca di leer lu tollu semaine, lu ñu mën a dox dina ko leeral. Boo ñëwee ba ëgsi, ñu tegal la ndëpp la ni la ndax kontaan nga waay, yow mi daan jàng alquran daan ko dunde. Nee na boo nee waaw, malaaka yi daan ànd ak yow te xam ni dëggu woon nga ci jàng alquran gi, la ñu bind li ci ëpp mooy moom day mu ngi jàng alquran, mu ngi koy seet, mu ngi koy nafar, ni Yàlla dolli ko waay. Yàlla ni kon jël leen manto boo xam ni manto teraanga la, sama teraanga, ngeen solal ko ko. Buñ ko ko teralee ba pare ni ko ndax d'accord nga sa waay, gërëm nga léegi? Mu ni kontaan naa lool kañ. Malaaka yi ni Yàlla doyul de, dolli ko. Ñu ni ko tàllalal sa loxo ndijoor, mu tàllal, Yàlla feesal ko ngërëmam, ridwaanam, te wa ridwaanun min Allahi akbar. Ni ko tàllalal sa càmmeñ, bu ko fee tàllalee ñu feesal ko alxuld, mu am éternité béel ak teraanga jooju ànd ak moom. Ñu ni ko léegi xanaa doy na? Mu ni wallaay kontaan naa. Malaaka yi ni ñun doyalaguñu, dolli ko yow borom bi. Borom bi ni ko jox naa la sama ridwaan, jox la sama xuld, dal koy jox ci leer nag loo xam ne lii bu ñu fuloon leeru jant bi moo koy ëpp, boole ko 70,000 malaaka, ni Yàlla ni leen escorté leen ko ngeen dem ca ak moom ca ajjana. Alquran ji mu daan jàng, xarfu bu ci nekk ngeen defal ko ko yiw, yiw wu nekk ngeen defal ko ko daraja, daraja ja di tollu diggante lu nit mënoon a dox 100 at Xaraf bu nekk buñ la ci joxee yiw, yiw wa daraja jañ lay faye mooy luy tolloog lu nit mënoon a dox 100 at door ko jeexal, ngir bëgg nit ñi bëgg jublu ci alquran. Mais nit ki mën la jublu ci alquran te du ay waajuram ba ñuy ndaw, ba muy ndaw ñoo ko ci xeer. Moo tax Yàlla bu la neexalee yow ki doon jàng alquran ak coono boobu ba pare ni ani say waajur, ñu indi ndeyam ak baayam, lu ñu teraloon baay doom ja jàngoon alquran, ñu teral ko ndey ja, teral ko baay bi. Yonent Barida al Asma'i nee na dama toog fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu naan jàng leen alquran, bari leen lu ngeen di jàng suratul Baqara, ndax suratul Baqara dëkke ko di jàng baraka la, waaye bàyyi ko te man koo jàng nag wedem lay indi de, ndax koo xam ni caaxaankat la manu ko. Toog ba mu neex ko mu ni jàng leen alquran, de leen jàng suratul Baqara ak Ali Imran. Mu ni ñaari yu florissant lañu yoo xam ni yowmal qiyam dañuy keral ki leen daan jàng, dañuy mel ni ñaari niir tiim ko. Yonent ni xanaa xamuleen ne alquran ki ko doon jàng bis buy dekki bu génnee bàmmeelam rekk punkal mu taaru mu am doole lay dajeel. Bu ne jàkk ci moom ak taar ba ak doole ja, waaja ne ko ndax xam nga ma? Mu ni ko xaw ma la de. Mu ni ko may sam àndandoo bi nga doon àndal ci àddina te mooy alquran, maa la doon marloo sa bëccëg yi, maa la doon marloo sa bëccëg yi, maa la daan fogloo ci sa guddi yi. Gaa yépp nekk ci seen ginnaaw commerce, ginnaaw ku ne nag ci sa ginnaaw taabulu commerce ngay nekk di jaay. Tey ku am taabulu commerce yow yaa ngi ci ginnaawam. Ñu jox ko almulku, mu jox ko ci ndijooram, ñu jox ko alxuldu ci càmmeñam, ñu tegal ko ci boppam ba taajul waqaara boobu. Woo ay ñaari waajuram sànge leen ci càngaay yi teraanga ya loo xam ne lii bu ñu bëggoon a xam valeur bi ci àddina bi kenn du ko xam. Kon ni Maodo sonne alquran des na, waaye benn xadis ci xadisam yi mu jële ci yonent bi doy na, doy na it ci yëgle ni ndekete moom orientation yépp mooy li Yàlla wax ak li yonent bi wax. Kon ñi ñu tànnal ren shi'ar boobu commencé ci xalifa ba, Yàlla nañ leen Yàlla fayal yiw. Waaw, Haj Malick dafa jàngale sax nan la ñuy wàccee alquran, nan ngay defe weer wu dee nga fexe ba am kaamil, mooy ngay jàng bis bu jot ñaari xisib. Aw ka 28 jours nga jeexal sa kaamil. Mu ngay waxit ci téere bi di jàngale même fan nga war a taxaw, mawaqif yi du alquran boo koy jàng du fu la neex taxaw. Am na taxawaay yoo xam ni boo ca taxawee te xam ko dañu la naan yaa ko teyam teyuloo ko, boo nee maa ko tey yéefar nga. Te ci biir alquran la nekk. Yadullaahi maghlula ghullat aydihim, taxaw ma bañ fi taxaw sax ca maghlula ja kenn du ca taxaw. Yu mel noonu ngi ci alquran, moo doom koy jàngale ci kifaayatu raaxibiina bi. Bi ñu dajee dama ni xale yi moo doon lu ñu leen laaj ci moom Ci digganteem ak yonent bi, jëlal téere, boo jëlee benn ci téere mu gindi la ci. Yàlla nañu ko Yàlla fayal yiw. Benn xadis bi rekk doyoon na ci yëgle ni mu fonke alquran. Waxuma benn xadis bi, li mu ci jëf ci sunuy baay ak sunuy maam te ñu bàyyi kook ñun, ñun ñu yor ko. Damay bañ ni man rek doy naa ci li Maodo jàngale ci alquran, ndax man kat Yàlla xam na ni lu ma xam Maodo ma ko jàngale. Lu ma xam, bu ma la nee diwa ma ko jàngal, ni la diw mooma diwa ko jàngal, diw mooma Maodo ko jàngal, kon Maodo ma ko jàngal. Yàlla nañ ko Yàlla fayal yiw. Mu an an, waaw, man sama jàng moomu mu an an la, Yàlla na yàgg. Bu ko defee ñu ngi jéggalu kilifa yi. Niir moom bu tiimee géej di ko tawal, maa ngi koy waxaat fii, mooy géej gi, Tiwaawan mooy géej gi. Ñun ay niir lañu woon yu nu sunu bàyyi xam ni géej bu ko niir tiimee, lu mu tuuti tuuti dina ko jox ndox ba bu demee feneen taw fa. Waaye ñun lool lañu woon, sunu bàyyi indi ñu fi. Uhdi li majlisika sharifi wa innama uhdi lahu min juudihi wa saqaihi. Lu ma fi wax min juudihim wa saqaihim. Kal bahri yumtiruhu saxaabu wa ma lahu fadlun alayhi li annahu min maihi. Xamoo ni géej bu ko niir tiimee tawal ko, du ko tiitaroo, ndax niir lu mu am ci ndox géej a tabe jox ko ko ba fu mu dem taw. Kon bu ñëwee taw ci kanamam du ko tiitaroo. Maa ngi leen di jéggalu, di ñaan waffaqana Allahu labayka, waffaqana Allahu, waffaqana Allahu, waffaqana Allahu wa iyaakum jamian. Man damay tëj jox la, yaay kilifa gi. Ala taatihi bi ridahu wa yassarana lil yusra. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.